Solo laal wàllu koom, waaye laal wàllu Assemblée nationale ak yeneen ci ay poñ yoo xam te ni incha Allah dinañ ci ñëw ak yéen gën ko faram-fàcce. Ki demoon ñëwaat na. Ah, moom it ñëw na fekk suñu ci jotaay bi jamono yi yëpp dafa demoon, mais Yàlla def na ñëw na. Xam nga léegi moom dem mënatul a yàgg. Waaw, lu mu bëri bëri rek 2 fan jàpp 3. Xam naa nag ni mu ko nattee woon ci weekend bee tax mu xaw a gudd ci ñenn ñi. Ngoone Saliou Diop, maa ngi lay nuyu di la ziar. Léegi dem bi moom kenn dootu ko natt te fin weekend di dem naan non mercredi laay tàmbali wala lii, loolu moom jeex na fi. Léegi moom booy dem lundi ngay dem.
Franchement, xanaa nuyoo ma rek.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Sa nuyu bi dafa gudd di fari yow, xanaa nuyoo rek.
Da ci bërëxal bërëxal.
Waaw, bëgg a wax soxla yëpp xaju si. Boo xaar ba actu commenté nga boole waale ko ci.
Waaw, nga dëgg de, ci poñe xaaral ma inscrire ko ci
Daf la namoon quoi.
Non, dama lay fowal nii rek, mais bu ko ci bind.
Loolu moom am na moom.
Wax dëgg Yàlla, man moom namu ma la woon, wax dëgg Yàlla namu ma. Ñëw bi ma ñëw nii sax ñàkk pexe rek, waaye namu ma fi kenn.
Waaw, moom kay gis na am naa fi ay.
Nam ma leen de, internet rek laa nam, waaye ñu ci plateau bi nam ma fi kenn.
Ñun ñooy internet yi da
Déedéet, du yéen ñii, man yéen amoon nañ connexion di leen def.
Maa ngi lay seetaan nii di.
Man itam maa ngi koy seetaan nii, donc ci laa bokk par force.
Man yaa pare ma leen def.
Yëgul ñu ngi koy seetaan nii.
Day metti rek, waaye ci lañ bokk.
Yéen seetaan yow moom sa leen di rafet na, bàyyi ma fi woon lii de. Changement am na sama ginnaaw.
Waaw, gis gis.
Seetlu nga saa ma demee su ma ñëwee changement day am.
Dal dal dem di ñëw. Dal dem di ñëw.
Léegi ma demaat kay. Nu ngeen ko bëggee rek noonu laa koy defee, bàyyi may dem rek. Na ngeen def.
Sant bu wér, waa Guinée nuyu nañ la nag.
Ñu ngi lay fay de, maa leen di nuyu, ñooñu moom dañoo baax.
Nuyu nañ la bu baax.
Ñu nuyu le général Doumbouya. Ko sargal bu baax a baax a baax. Bu baax a ngi noonu. Wallaay ndeysaan.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Moïse Moussa, ministre culture bi.
Moussa.
De la culture.
Ah.
Waaw, ku baax la. Monsieur Diallo.
Monsieur Diallo.
C'est mon mari. Il est en Guinée, oui. Maa ngi koy nuyu.
Duudu moom fu mu féete?
Kan la ci ñoom? La moo tax yow xew moo fekk soppi ko de.
Lii waxoon naa ko de.
Ah.
Mooy kooku nu mu tudd, noonu la tudd ah. Mooy jëkkëru Ngoone bi temps yi.
Ah, sama jëkkër gisoo li ma def t-shirt t-shirt.
Waa ah.
T-shirt la ma defaral.
Ah, moom la kon. Man ma gisee kay maa ngi naan lii xanaa du lay doon.
Waaw.
Ki mu fi tudd kay.
Ah, moom la de, man li ma doon wax noonu jàll na nii.
Wala du Diallo la sant.
Ah.
Du Diallo.
Du kay yemal ci du gi rek.
Yemal ci du.
Ñëpp soxoon la sant.
Du ah. Man du.
Sànq ba tey maa ngi négocier na moon wax nga wax ko, wax naa la ko.
Du kay yemal ci tur gi, del wax du rek te yem ci.
Léegi yemal ci du bi.
Kon c'est-à-dire soo may woo nii su ma waree defar mariage ba mu la bindal lu may bindal?
Madame Diallo.
Mrs boobu day.
Moom kay jarul sax sant.
Dañ koy abrégé rek.
Madame Diallo.
Lettre la ñuy jël rek abrégé ko.
Wala madame Ñaa. Madame Ñaa rek. Baax na.
Ah, lu ngeen ci def baax na. Man na nekk madame rek. Nee li ci topp baax na.
NSK rek. NSK.
Déedéet, garaaw yow madame bi na jiitu rek. Après des am problème, waaye na leen lu diggante Guinée daal xam naa naaf sëy.
Ñu ko jaral tur boobu.
Lu ko jaral la.
Loolu histoire la, Pa Ousmane.
Yow bàyyi ko foofu rek.
Loolu histoire la.
Non, loolu foog mu toog fii wax la ko.
Bu nu wàccee, non, bu nu wàccee ngeen wax ma ko.
Loolu histoire la.
Non, boo bëggee ma wax la ko.
Bu nu wàccee ngeen raconté ma ko.
Ma laa wax Macky Sall damay.
Man vocal yee ma doon rey.
Ba tey mi ngi vocal de, ba tey bàyyi ko vocal da ngay yow mi sax boo réglé woon léegi mu defal la vocal fan yii rek, am na ku mu defal vocal. Day xam day vocal de.
Jërëjëf.
Waa noo def nag, Alaaji?
Mais sant bu wér, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Namoon naa la de.
Mbaa ça a été sa voyage?
Waa, alhamdulilah nag.
Ah, macha Allah, Waaw, ñu ngi nuyu gaa yëpp foofu noonu.
Dëgg Yàlla neexoon na, gàtt na. Ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit.
Ñëpp Ah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ziar leen bu wér.
Président baa ngi lay nuyu, ministre baa ngi lay nuyu.
Ah, ndeysaan, ah, ñu ngi leen di fay bu baax. waay.
Ñu topp ci organisation baa ngi lay nuyu.
Ah, tubaar fakkaala.
Mais jàpp ne daal président bi ku baax la.
Ah.
Ma ne ko bu mu neex nag ma fàttali président bi ku baax la.
Ah.
Fatou Camara maa ngi lay nuyu.
Loolu dëgg la.
Ma xay bu
Ah waaw, yow kay fi am ci nuyoo moom sax daa bëri.
Ah.
Mbokk yëpp a nga doon xaar.
Kon xaama dressé.
Alpha Condé mi ngi ci jàmm.
Waaw, ziar leen bu baax.
Kan la ci ñoom?
Alpha Condé.
Moo ci kan?
Ah, ok.
Moo fa newoon laataa Dumbuya.
Ah, il faut me demander le général Doumbia. Moi je connais Doumbia, je connais pas Alpha Condé.
Ah Yaa wax dëgg de.
Man ku ñëw kooku la àndal. Ni ma ànd ak Diomaye ak Sonko, waaye na ngeen def.
Ñu ngi sant Yàlla.
Li
Dëkk ba de boo nee man la Sénégal, ñu ne ana Diomaye ak Sonko, ma rek ma ngi fay baax rek, samay xarit lañ nag. Respecté leen ma, ñu jox ma cortège. Ah, Diomaye ak Sonko kat boo leen représenté ci dëkk moom, dangay fàtte ne sax ab journaliste nga, dangay nekk boos ci saa si. Bon yaa di dawal rek di doxal. Madame Sénégal mu ne ko wii, Diomaye ak Sonko ci kaw. Ñoom rek lay toog.
Non, njaabu ngoone rek.
Boo fa demoon kat naan kee ñuy dàq laay kii wa ka def leen, dañ naan kii criminel la wala kii bandi la. Ma ne leen Diomaye ak Sonko rek.
Surtout que ni foofu sax léegi.
Wa yee.
Criminel yi naanatuñ fa ñeent.
Yee, dëkk ba jàpp nañu DG douane ba jàpp ko ca topp. Ku ngeen àndal président ba premier ministre ba.
Doo jël risque.
Ñu xam ne nit yu baax nga. Ñu xam ne sa CV dara nekk ca.
Ni muy melee noonu foofu noonu lay mel Burkina ba ci Gabon gi.
Ah si, non, sous raison.
Yow jub jubal jubanti baa ngi fépp léegi de.
Si.
Ñii dañoo tracé voie bi de.
Si, gisoo Ghana avec le président sortant.
Eh, foofu moom xool léegi ñëpp nii. Ay détournement affaire yooyu noonu yëpp.
Nañ jël jub jubal jubanti rek, ku ne traduire ko sa
Waaw, mais à tout moment mun ngeen yeew gis ma Guinée nag may journal lu leer laa leen wax, yóbbu café actu.
Mais loolu leneen la.
Café actu kalum.
Ay ñoom tona la no marsu de.
Non, eh yow yooyu amu fa.
Ah si.
Non, yooyu beneen côté bi la.
Fa la ne.
Yooyu beneen côté bi la.
Am na ñu koy dégg nag, waaw.
Mais xool, à tout moment daal mun ngeen yeew gis ma foofu may présenté.
Lu mën a ne la.
Waaw, ngeen jékki-jékki.
Lu mën a ne nag.
Gis président ba ca wet ga, Diomaye ak Sonko, tout est possible. Boo dëkk Sénégal koo fa xam Diomaye ak Sonko. Eh yow Jores mi naan ana Balthazar de moo dëkk Balthazar de. Àll boni. Mbii mi ko.
Moo tax Guinée yi dee leeral rek.
Conakry.
Waaw, waxuñu équatorial.
Waaw, équatorial la Balthazar dëkk, kooku na nga koy laaj Bachir.
Conakry.
Bachir ak Thiom ñoo fa xam.
Xam boo yuuxoo
ñoom moom ku leen yóbbu foofu ñu dëkk fa. Daay ndax il Balthazar feeñ na rek waaye plein de Balthazar sont ici hein.
Créé waat nga débat ci bureau bi.
Ah mais dëgg la di.
La ida.
Yow Fallou sama sëriñ bi moom xam nga ku baax la, waaye boo ko yóbboo Guinée équatoriale mën na fa dëkk. Bachir boo ko xoolee teewam xool teewu ñooñu benn lañu. Com moom sax dañ koy xaw a laam-laame ma nga fa. Ami ay dara depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu, bàyyi ma nuyoo, bàyyi ma nuyoo, dama leen ne ma bàyyi ma nuyoo.
Ñu ngi nuyu Ami Aïdara depuis Côte d'Ivoire.
Waaw, dafa nang mu nuyoo par ndànk ndànk ndànk. Maam Buri maa ngi leen nuyu. Waaw, xaaral ma nuyoo man sànq ba tey nuyoogu ma.
Waaw, gisoo maam Buri.
Waaw.
Maam Buri, waaw, mu ngi lay ziar.
Maa ngi koy nuyu nag, may bàyyi ma nuyoo nag. Moustapha Sey maa ngi koy nuyu.
Ngone Saliou Préféré, nuyu naa la, voilà.
Waaw, fay naa leen bu baax mais
vraiment Mame Buri ñun ñëpp suñu préféré kii, maanaam Ngone Saliou ñun ñëpp.
Léegi ngeen ñàkk ko de, bu yeboo li ngeen ci xool ngeen xool ko benn yoon.
Diop Mourtala.
Waaw, dëgg la de.
Mu ngi lay ziar.
Maa ngi leen ziar, nuyu waa Italie.
Waaw, voilà, nuyu waa Italie bu
Sama tournée bi laa commencé, waxoon na la commencé naa tournée.
Ah.
Ma dem Guinée, dem Gambie, xam nga, dem Burkina, après doog a kii, doog a tàllal.
Ah, séntuwoon naa la Gambie sax.
Maa ngay wàcc.
Waaw, séntuwoon.
Ndax bés bu rëy bi xam nga duma la ko wax, waaye waxoon naa la ko fii. Nee naa la yow saa boo nuyoo waa Gambie am na lu fay waaj a xew. Yow mënoo leen nuyu noonu noonu rek. Mbokk yi ñu ngi leen dee nuyu di fine bu baax a baax. Moomoo nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Mbaa kenn tooñu la?
Non, kenn tooñu.
Mbaa kenn jéem la génne ci émission bi? Bañal de bi la say kayit. Temps yi fu ni ñuy waaj a génne waate bañal. Waxal ne yooyu ay caaxaan la.
D'accord.
Bu la jaay doole.
Yooyu ay caaxaan la. Ay article 200.
Toogal ci émission, article yooyu bu mu la génne fii xoolal bu booy bindee ay pétition toogal.
Non, man je suis éligible.
Waaw, tegal sa kaas rek naan ba sa xol sedd nga.
Je suis pas condamné.
Sampul. Waaw, na ngeen def.
Ñu ngi sant.
Maa ngi nuyu waa Régie di leen nuyu ba kenn dàq ci émission bi. Temps yi Sénégal yi gaaw a dàqaate. Man li moo tax may jékki-jékki dem.
Ah, dàq dafa xewe de te jeexagul.
Kenn condamné wu ma.
Ah.
Kenn condamné wu ma.
Tu n'as jamais été condamné?
Ah, wóor na.
Aw ma condamnation.
C'est que man article yi dafay xaw a nekk samay problème nag. Maa ngi toog kenn Guinée ma may laaj nag ndeysaan na ma article, ma ne ko wóor na Yàlla dama ci bañ wax lu ma juume nga ñibbi naan xale bu jigéen bi mën na meew. Li ma ci xam daal mooy article bi moom luñ kuñ ci mës a def dàq nañ.
Li nga tontu nii ak ay dëgg.
Dama cee xam daal. Li ma ci xam daal ba xam ko mooy wuyu ma pour tënk ko mooy article fu ñu ko mës a waxee da ngay dem. Lu coow li bari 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 lu mu am ay alinaay yooyu mooy da ngay dem. Ndeysaan ne ko dem naa.
Wallaay ndeysaan.
Da ngeen di bàyyi di toog naan lu ma la yéene Yàlla naa ci jiitu te dëgg loolu baaxul. Fi mu ne nii yow boo ma waxee lu ma la yéene Yàlla naa ci jiitu dañ lay daax ci télé bi de.
Dëgg la de.
Malaaka amin bi day jékki-jékki rek ndeysaan romb.
Damay mandu.
Fekk bind na yàgg na.
Man damay mandu.
Yàlla baax na de. Jaay wallaay Yàlla baax na.
Mën naa nuyoo kon wala?
Waaw, mën ngaa nuyoo, mën ngaa nuyoo de. Ah, nuyu sunu yaay bu baax.
Maa ngi nuyu Abbas Fall, monsieur le ministre, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nuyu nañ ko.
Waa Italie, Baye Cheikh, maa ngi leen di nuyu bu baax. Namoon naa leen nag man, xam nga su ma leen namee nii wallaay mënuma koo muñ. Namm naa leen de.
Ah.
Namm naa leen lool sax.
Ay namante la.
Pape lan la?
Non, man ki nekk sama noppi wax dëgg ne Yàlla.
Te kenn du xam lu muy wax nag kan la, boobu moto bi wala?
Man de bu yàggee ma tekki man.
Boobu moto bi la wala?
Waaw, moto bi.
Mooy Babacar.
Nee na bi nga jógee Gambie di ñëw da nga doon làkk anglais.
Waaw.
Léegi nag
fi ma nekkoon suusu la ñuy làkk.
Waaw, loolu fu mu ne nii.
Ak français moo tax.
Chine bi nga ñëwee da nga doon làkk chinois.
Waaw, ba mu mën a ni xaw.
Léegi nag mu xam naa day xaar tamit.
Yow seetloo ne Diomaye daa dem rek ma dem.
Waaw.
Seetloo lool.
Si.
Nuyu naa leen bu baax yéen ñëpp.
Te soriwul sax, muy Nouakchott bi nii nañ ci ñëw incha Allah. Ah, ndaje bu rëy boobu ñu.
Newoon naa saa bu demee damay dem. Waxoon naa la ko, xam nga waxoon naa la ko fii.
Mais nag nar ngaa sonn nag.
Coow lay bari rek waaye dañuy dem.
Ndax président taxawut de.
Ah, Alpha nee ma di à ton ami Doumbouya d'organiser les élections de chef de quartier. Il va organiser ça. Dinaa ko gérer.
Alpha mi
Dinaa
beneen làkk la.
soxlam la wax. Alpha mi soxlam la wax.
Dinaa dellu.
Te li mu wax it dëgg la.
Si.
Ci ñoom ñëpp nag.
Waaw.
Ah,
lu xew mi neex neex neex, bu leen fàtte ne élection war na am.
Loolu
Mali, Burkina, muy
Non, dina am. Lenn rek moo ma ci jaaxal kay mooy dëkk moom foo photo ma nga fa, xaw ma lu xew nag. Dëkku jàmbur la. Bàyyi ma wax ci ndànk rek teem Sénégal fi loo neex mën naa ko cee wax. Mën naa wax ci Assemblée nationale bi.
Mën nga demaat, looy wax na nga ko xam.
Mën naa wax ci Assemblée nationale bi. Mën naa wax ci Bayna Gueye, mën naa wax ci préfecture, mën naa wax ci Ngagne Demba Touré Mbappé.
Ah, dëgg la de, loolu it dëgg la de.
Damaa nekk Guinée nag, gis Mbappé rek sama xol sedd.
Solo de, ak am solo bàyyi xel. Dem ba ca Burkina Faso sax gis naa mu tabb Ouedraogo.
Waaw.
Ko premier ministre.
Ah, mais ñoom fan yi lan mooy seen problème ak seen premier ministre yi?
Ah.
Ah, est-ce que doo leen ko laaj?
C'est très normal quand même.
Ah ah.
C'est très normal. Parce que bu ñu déggoo ci ay kàddu ànd ba un moment donné gis ne yow gëmoo li nga wax aussi, cassure day am.
Yow koy jënd choqué.
Ah, mais premier ministre yi parfois ñoom dañuy réclamer parce que pour kaw Mali par exemple, moom dafa ne waa ji la ñu waxante woon mooy dañ ne délai bu mate dañuy def élection yi.
Wax ni yow ki ngay embarqué ci loolu noonu, da nga koy ne lii laa bëgg a def, mu ne la d'accord naa ci, ngeen dem ba ci biir nga Ah, boo ko teggee rek saa waay ne la déedéet.
Feuille de route bi moom waa day soppeeku. Nguur ak daraag ci de nguur.
Ñoom it nañ su damay faral di dégg ñuy wax ne way xam nga situation bi on peut pas tegaguñ dëkk bi si yoon. Ñuy def élection tegaat ko si loxo politique yi comme prétexte.
Prétexte la.
Ah, mais nañ def élection rek.
Prétexte la quand même.
Élection.
Élection moom dina am.
Nguur daal daraang ci ngoone, loolu war nañ ko.
Lan si?
Li tax gars yi mooy ci.
Defal ñu ci gëstu daal.
Nga ne lan dara ngi ci?
Defal ñu gëstu ci nguur.
Yow maire sax dara ngi ci. Ah yow eh. Yaa ngi foo de.
Maire yi dañu la naan non billaay suñu commune yi dañuy tawat di jooytu rek bu élection amoon suba ñu laajaat.
Koo ca teg.
Waaw.
Koo ci teg dootul bëgg a dem.
Man loolu jaaxal na
Koo wax mu ne la
Del xool ñi nga xam ne ñi ngi waaj a dem ak ñi nga xam ne léegi ñu dem.
Waaw.
Fu mu ne kooku koo ci xoolal, koo ci romb xool ko sax mu ne loo may xoolee. Dañuy naqari deret. Par contre ñi nga xam ne dañu fa nar a toog nag, boo leen xoolee sax ñu leen ça va, vous allez bien, mais fi mu toll nii.
Parce que xam nañ luñ
Xoola comme essence booy romb di kii almet ñuy daal. Article 200 xaw ma ñaata la, 277 baaxul. C'est très dangereux ak les articles là. Moo tax les juristes il faut ngeen occuper plateau yi di ñu tojal.
Te muy dëgg.
Ngoone.